Xam nga li ma leen di wax ñoom, parce que ma laaj dégg naa mu naan Modou waa affaire de ñebe yeeg yi mu xëppaat ak yooyu. Ama bu amoon espace bu ndaw, ñoom gis na man jour boobu, wallahi azim, woo naa Modou Gueye si guddi gi. Yaa ngi fekk ma doog a jógee voyage si sa toog di seetaan ma ak sama soxna, ma woo Modou Gueye, ma ne ko, ma woo Modou, mënu ko jot, ma ne ko Modou Gueye, Ama Jules Baldé am na lu mu ko jox, mi ngi ko def si poste grand boubou bi. Butéel la.
Loolu kañ la?
Xam nga la ma tax mënu ko koo tuur? Espace bi dafa leer.
Loolu kañ la?
Si seen signature bu mujj bi face mujj def, waaw.
Moom Jules Baldé moo am lu mu yore.
Waaw.
Ku ko
Bo ah, moo ko jox Ama.
Lan la ko jox?
Genre lu mel ni butéel la, te si biir poste grand boobu la ko dugal.
Léegi loolu lan nga yaakaaroon lañ ko nar a def?
Bu fekkoon ne am na espace bu ndaw wala mu am jaxasoo, Ama da koy sotti Modou.
Da koy sotti Modou.
Waaw, mais gis nga Modou, Yàlla moo leeral ay mbiram.
Ah, yow wax nga fii léegi Modou pare na ci côté mystique de.
Déggoo moo tax ma la lool.
Waaw, kon pare woon ngeen tiir, mënoon ngeen pare mu sotti ko.
Non, Bu ñu indee sax ñu naan ko.
mu sotti ko.
Bu andee Ama bu mu bëggee ne na ko jox Modou naan ko ba pare, ñu duma ko daan ko, mayaat koy mystique ne ko dama bëre ji, ñu may la suñu li ni sangoo, ñu may ko su mu dem daan.
Da ngeen yaakaar ne Ama Baldé dafa amul ginnaaw ba tax ngeen ne lépp yéen a ko ci mën?
Déggoo li ma la, ñun xamuñu moom lu mu am, moom ak encadram ñoo xam. Ñun ñoo xam ak suñu bos, ñoo xam li ñu xam, xam li ñu doon. Nit ki da nga xam sa valeur, doo ko mën a ëpp imposer nit dara. Boo xamul sa valeur, doo mën a imposer kenn dara. Est-ce que ma la kon xam nga benn affaire dafa am si benn côté boo xam ne mooy ñoom nan bàyyi woon ñu wax ji te dem liggéey. Moo du wax daanu ko. Billaay wax daanu ko. Lii man maa leen ko wax tey, Modou wax daanu ko, nan dem liggéey, bëre, jàng bëre, te seen bëre des na. Ama mbëkk la am, mbëkk bi rek la am de, te Modou kenn du ko jël di ko mbëkk. Man maa la wax léegi.
Ama mënul bëre, mëreem dafa des.
Ban technique Ama bu mu dalee bëre, ban kile la fi def ngir bu daan bër daw paqueté takk la dool mu fuddoog yow. Modou ñaata nit la fi mbër ñëw tànkam ama seen ko dàq bëre fop. Xool mu jëlee Modou li mu daj jour bu sañoon combat bi jeex si heure minute yooyu noonu. Man li ma leen mën a conseil di leen ko wax, ñoo mag sax waruma leen conseil. Jules Baldé, kilifa da nga xam ne kilifa nga, responsable da nga am nooy waxee. Si an ma la nit ki sax mën ngay mbër boo ko ñàkkalee valeur, boo ko daaneel, ban valeur lay amati?
Ban mbër moo amul valeur?
Ñoom seen ñoom danoo jàq, ñoom danoo Modou pour ñoom Modou ñoom daal moo sax buñ xool ci ndox la rek. Jour boobaa dina woo koŋ ñu gis. Man maa la wax lii ba pare ménagère na moom xaalis bi mu am si Ama bu mu tax muy pat pat wax loo xam ne di tarbiwu.
Kan xaalis bi muy am?
Ménagère Ama bi kooku noonu xaw ma jàpp ma turam sax, parce que xam nga man bëgguma kuy tooñ. Man bëgguma kuy tooñ, bëgguma si 18 jàmbur.
Am dara.
Waaw, déggoo di nga am dara, mais bu mu tax ngay yàq der doomu jàmbur.
Ah, da nga jàpp ni kon kooku Ama Baldé li mu koy jox a tax mu yàq deru Modou?
Si, parce que
Loolu est-ce que yàq der la? Làmb moo leen boole rek.
Am na face à face bi ñu doon def stade fii nii bu bees bi ñu doon bëree nii keroog jour boobu man maa ngi woon foofu noonu. Suñu benn boy laay bu muy bëree. Wallahi azim, man maa njëkk na woo Modou wax ko ne ko waa booy ñi ngi maa ko si ginnaaw stade bi. Barke yaa Rasulullah, loolu dañ ko programmé affaire bi, song bi song Modou ñoom dañ ko programmé.
La amoon keroog ci stade ba.
La amoon keroog si stade bi, maa ngi fa woon.
D'accord.
Billaay wallahi taalaahi maa ngi fa woon.
Mais fii nu mu demee, parce que am na ñoo xamante ni ñi ngi doon wax ni tey sax waa Parcelle ñoom ñoo njëkkee congo bi, am na ñoo xam ne loolu lañ doon.
Non, barke alxuraanu karim, Ama Baldé bëgg coow, porte bi mu duggee woon si yoon foofu la waroon a génne sax. Mais beneen porte bi mu waroon nga fa la war a duggee, moom fa la génne. Est-ce que yaa ngi wala booy ñi ngi woon si ginnaaw stade bi, si benn ruqu lan toogoon na fenn jal xeer yi garawaar fi ñu koy teg. Booy foofu la installé woon.
Di xaar waa
Di xaar, barke alxuraanu karim.
Affaire fii nan naka la demee? Da ngeen ñëw rek ñu congu leen wala dañoo dóorante laataa ñuy sànni?
Ñoom oto Modou rek lañ seen mu ñu ñëw rek, ñoom génnandoo benn ful bu dégagé wu sax.
D'accord.
Te daf ma leer na te barke alxuraan Modou bu ñu ko téewoon moom rek da leen di attaqué.
Yéen boobu indi woon ngeen ful wala?
Non, parce que ñoom ñun jàppoon ñoom siyaati moo leen fi indi woon, def la ñuy def pare ñibbiwaat. Ñoom au contraire jour boobu dañoo indi seen mbër ba pare sax ñaar dañoo indi seen mbër, ñu duma seen mbër daan ko. Ama moo jugg jour di conseil booy bi, ñu duma ko daan ko, waa passé la ko daan, booy bi nekk si équipe moo ko daan. Loolu nag te li gën leen xam naa li leen gën a meloo tamit loolu si la bokk ba tax ñoom ñu génn commencé dégâts di yàq foofu. Moo tax ma ne paa buy wax ndax lu ko wóor.
Keroog ba yooyu amee, Modou moom comme ginnaaw yéen a àndoon, lan la leen wax foofu?
Non, Modou jour boobu man déggoo dama yóbbuwoon mbër.
Da nga yóbbu woon mbër ci biir D'accord.
stade bi. Est-ce que ma la voilà léegi moom ñoom bi ni ñoom man maa bëgg woon mu xam nga Modou bu nekkee programme. Wala kay yaa ngi du ma la wallaahi mais mënu moon a nekk si mystique booy bi bëgg a nekk si beneen côté bi yaa ma la léegi après si ma defee li may defar si laa yéeg si kaw seen booy fan toog.
Man dama jàpp ne booy yor sareet sax ñoo toog di fréquenter foofu noonu, mais man après laa dugg si man ne kon ñii lii dañ ko réunion, parce que affaire li woon dañ ko réunion. Am na Ama benn vidéo bu mu def sotti naan booy yi yéen esat suba ku ma fa gis man ak yéen la, ku amul xaw ma ñaata du fa ñëw ko, cela veut dire que da ko programmé.
Mais est-ce que du loolu tey da doon lancer message ngir wax ni rek képp koo xam ne tout tànk nga téye sa tànk bañ a ñëw foofu?
Lancer message mooy booy kat samay supporter, non violence laa leen wooy si làmb ji, parce que maa ngi Modou ñoo mayante xaalis. Làmb la, benn bés la, day jeex, suba ñu àndaat. Isiyaan ma la kon xeexloo ma kenn. Li ko war a xeex man maay xeex, man lan fay, man maay xeex.
D'accord.
Boo lancé message noonu koy lancé message.
Mais est-ce que Ama xamoon na ni lu mel noonu dina fa am ba tax muy def vidéo? Parce que lu mel noonu Modou gisuñu ko mu def benn vidéo boo xamante ni lancé na message wax samay supporter dara. Ama Baldé tamit noonu, est-ce que loolu xamoon na ko?
Waa Parcelle du nitu coow, mais boo leen woowee si coow ñu wuyu si la. Ma wax la li tey.
Mais keroog riposté woo leen?
Non, parce que xam nga lu riposté, yaa ngi yor sa oto, toj sa oto te bari woo leen, quel que soit man nga gaañ, man na la gaañ, te jàmm moo la tax a jóg. Science ma la dama nga ñibbi.
Da ngeen a dem.
Waaw.
D'accord.
Jeex na, c'est tout.
D'accord. Bi ngeen ñibbee tey bi nga xamante ni loolu jàll na, tey Modou naka la déggante ak yéen? Est-ce que am na ay kàddu yoo xamante ni wax na ko?
Non, Modou moom duñu jógee si déggante ak moom. Parce que bu doo ko dem ba tuddee ko doom di ngeen déggante. Science ma la man bu dul Modou sax fa famille man kër gi nekkatuma fa waaw, man ngi noonu doom laa si kër gi. Ibou Lo, Modou Gueye, maire bi, ñoom Anta, yaa ngi ma la Ablaye Lo, Ndiaga, ñooñu samay grand frère lan. Science ma la kon ñooñu dañ may woo, ma leen di woo di fa dem.
D'accord. Kon beneen yoon bu ngeen di demati ci yu mel noonu, rawatina fu mel ni Pikine, comme ginnaaw ñooñu ngeen war a sëggal bëre, naka ngeen koy préparé?
Dinañ ko préparé ak nu ko daan préparé. Làmb làmb la rek, mënut a weesu làmb.
Maanaam signature.
Signature non, mënut a weesu signature, parce que xam nga la problème, nit bu la jàmm taxee jóg, keneen ki nga dajal na ko jàmm jóg, seen lépp mën a réussir, parce que bu amul jàmm rek jàmm du ma làmb ju mën a am. Science ma la kon li ma leen di wax ne leen chaque jour ñoom mélangeur bi ak Jules Baldé ñoom ñoo njëkk ay violence ba pare. Waaw si, parce que ñoom am na nu ñu waxee avant waxe ko rek dinañ bëri si jàmm.
D'accord. Affaire bi li mu ñëw rek nekk surprise ci ñoom, looloo tax ñu génn di wax, parce que ku ne xam na ni le 13 mars li ci des bareetul. Ama pare woon na ci côté yëpp ngir daal di sëgg bëre, Modou tamit xëy na pare woon na ci côté yëpp, mais tamit bu ñu demee ba ay fan des ci ñu daal di koy pousse ndax ab blessure tamit bu yàggee, est-ce que loolu du ki nga xamante ni moom la war a bëre du wax ni ah kii kat daf maa ragal moo tax muy pousse di poussaat combat yi?
Daf maa ragal. Ku dajeeg Bombardier di nga ragal kenn ah.
Mais Bombardier du Ama. Est-ce que
Non, est-ce que Ama toll na ne Bombardier? Wuyu ma, Ama toll na ne Balla Gaye.
Ama toll ni Bombardier, waaye xëy na tamit am na expérience boo xamante ni mën na tiital Modou.
Déggoo li ma la Ama waxu xam nga waxu dégagé lay wax, waxu dégagé. Di génne li sa xol ak sa fit pour am ñemee nit ki, loolu lay def ni actuellement nii. Mais bu arbitre tëjee barrière yi moom Modou rek. Ama naa la xamal nag bu jëm si alal la rek àgg ko teree dee, wax leen ko fi tey. Nag bu dem seeraat la àgg moo ko teree dee.
D'accord. Le 13 mars ñu jàppoon ni combat bu neex la sénégalais yi doon xaar, ñu gis ni amul. Promoteur bi sax am na ci ñenn ñoo xamante ni xëy na doon nañu wax ni loolu noonu nga xamante ni moom moo dal Modou dafa waroon a forcer sax bëri ci, parce que ñoom dañoo tàyyi ci reporter combat bi. Tey ñooñu nga xamante ni ñoo doon wax loolu, tey nan nga gisee, nan nga jàngatee seen kàddu yooyu?
Ma wax leen ne leen Modou dafa respecté ay supporters am, yóbbul ay supporters am, parce que fu mu àggale ay supporters ñoo ko fa àggale, kon daf leen di jox rek cër bu mag.
D'accord.
Parce que bëgguma mbër bëre daanu di saltal victoire jàmm naan damaa gaañu woon ak non, ah du saltal victoire jàmbur. Moom bu dee buy ñàkk day ñàkk si ngor, buy am am ko si ngor, te bu soobee Yàlla dinañ ko am si ngor, incha Allahu rabbi.
Kon daal le 13 mars boobu nga xamante ni moom la ñu daal di repousser, kon jàpp li ñu pousse noonu, jàppoo ni daal Modou Lo dafa ragal Ama, wala xëy na lim gis ci moom moo ko jaaxal, wala xëy na gis na Ama ci lu mu ko mësta gis. Sénégalais yi ñoom loolu lañ jàppoon. Tey ñi nga xam ne ñoom ñoo jàppoon loolu tey jii, kon daal ñoom li ñu yaakaar loolu amul, Modou Lo dafa am blessure.
Modou du ragal, du ànd ak ku ragal.
D'accord, mais ñu ci bëri ñi ngi wax ni dafa am blessure rek daal dem France, est-ce que loolu moo am?
Non, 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 déggoo li ma la moom li ko war ci combat bi. Bàyyi si lu toll nii.
D'accord.
Gaañu na. Day dem faju, dafa war a dem faju.
Mais est-ce que loolu noonu waxtaan na ci ak waa CNG laataa muy jël décision yooyu?
Non, fa la demoon, ñëw na ba dem fa.
D'accord.
Ba seen médecin xool ko kay, kon nag amul dara lu mu war a def, faju rek moo fa des pour ñu bëri.
Kese.
Kon daan nekkul ay tappale yoo xamante ni moo ko teg, dafa gaañu dëgg.
Modou du dox si loolu. Bu demee ma ba na ma dox si loolu, mu tekki ngéemam. Du ko def. Est-ce que ma la Ama, demal nga entraîné te bàyyi wax ji, te nga wax sa staff ñu noppi ba bis ba. Bu dee dimanche la, billaahi wallaahi taalaahi, bu neexee Yàlla su borom yi maye, di ñaan Yàlla nu Yàlla may ndam si kaw Ama, ndam bu seetu guy. Ama nekkul mooy yëngal Modou, maa la wax fii tey loolu. Du si bëri bi, du si xeex bi. Et puis tamit di profité di woo sama waa famille, suma famille bi yëpp, waa Casamance, li ko daggee Bignona, Tébi, Ziguinchor, Sindone, sama père Bala Diatta, jàpp Bambali, ñun ñëpp ñu ngi leen woo si combat. Kër Samba Kane, suma dëkku papa, Réfane, yaa ngi dégg. Waaw, si non, parce que ku nekk booy ànd, booy jegee mbër di ànd ak moom, di ko ñaanal victoire, fa nga xam fa ngay dem. Te man doomu Casamance la, surtout Daouda Sané la. Si ma la Ama, waxuma la Casamance, mais boo pa kii frontière sax du fam dara. Casamance maa ko moom, sët laa fa, doom direct. Si yaa ngi dégg, di woo suma famille yëpp, ne leen nag ñaan Yàlla suma dolli sutura, mbër mi ànd ak wér, ànd ak sagoom, ñëw bëri bu soobee Yàlla, incha Allah. Couronne bi moom passé la ko moom. Retraite lañ dem ak moom, incha Allah rabbi.
Yaa wax loolu.
Maa la wax lii, bu neexee Yàlla su borom yi may.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Kontaan naa si yéen ah.
Jërëjëf.
Grand frère, maa ngi lay bëggee yow surtout ah, grand Babacar mu tax ma naan sama manga, suma lépp la. Kooku moom Yàlla na ko Yàlla dool surtout yëf yi gën a doon ay télé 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 yu basawan baawan si barke Sidina Mohamed. Yéen moom samay jigéen ngeen, maa yéen yéen a far. Ok.